Lan nga may gën a yokkal ci wax jooju nga xam ne à chaque fois moom la ñuy répété?
Yaru bi ak baax bi noonu la mel. Xam nga ñun chaque jour personnage yi ñuy incarné mooy tax yenn saa yi dañ naan diw ni mu pànkee musul pànk, xamul sax luy xeex. Waaw, coolee fi nekk rek, personnage bi rek la dugg ba mu jeex. Léegi foo tourné nañ naan Fanta dafa pànk, dafa pànk, mais yaru na, baax na, am na jom, bëgg na ay mbokkam, bëgg na ay famille. Lii moom mën naa ko seede te Yàlla rek a tax, te ku am secret la, ku am bàmmeelu biir la.
Moom mooy Fanta.
Waaw, mooy Fanta, macha Allah, mu nekk ku baax lool.
Mais kañ ngeen bokk li nga xam ne moo di série Famille sénégalaise, wala yéen a ngi soog a bokk li nga xam ne moo di troupe, li nga xam ne moo di série?
Waaw, moom première saison ba léegi maa ngi liggéey ak moom te changé wul, dara am dañul ci moom. Waaw, Fanta bi nga gisoon démb ak barki démb moom nga gis tey, musul changé. Fanta boo tardé tournage sax da lay woo di dal sa kaw. Boo absenté mun la fan nga nekk, lu la téye, boo ñëwee maanaam la waajal nga defal nangam, yokkaatal lii ak laa. Ku ñàkk ki ñaan rek mooy def loolu. Te bu ngeen toogee barki Serigne Sall waxul waxu jàmbur, dafa méfier wu. Boo waxul ci tournage bi, waxul ci liggéeyam, waxul ci leneen. Lii moom xam naa ko te sañ naa ko seede.
Dëgg la, am na solo. Mais moom yéen laay wax sax, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci série yi di célébrité yi, tey bu ñu gisee ni da ngeen dugg ci li nga xam ne moo di sëy, sénégalais yu ci bëri dañuy wax naan ah ñoom de seen sëy du yàgg. Tey lan moo tax à chaque fois dañuy dégg turetus yooyu nga xam ne moo jëm ci yéen?
Waaw, loolu ñun mis nañ ko te boy na suñu nopp. Ñun mis nañ ko, boy na suñu nopp. Fii célébrité boo fi gis aw la ku siiw. Lu ñu naan star, fii star amul sax, man gëmuma loolu. Métier la bu ñuy def, suñu borom boole ñu si, ñu xam mu askan bi bëgg ñu, ñëpp bëgg ñu. Mais ñun ku ñu takk ñu sëy, waaye góor ñee doy waar. Góor ñee neex te muñal. Da ngay bëgg a toog sëy te Yàlla sax sax, waaye duñu la ko may. Waaw.
Mais est-ce que tamit yéen jigéen ñi sëyatul?
Waaw, mais ñi sëy ñu ngi sëy, ñu bëgg a sëy ñoo ngi toog sëy te Yàlla rek a tax. Waaye góor da ngaa war a doole sa soxna, jàppale ko, lawatina mu nekk koo xam ne dafa siiw, ñëpp xam ko, ñëpp di ko topp. Say famille ñi dañuy bëgg, ñiy bañ, say mbokk ñiy bëgg, ñiy bañ. Donc kooku yaa koy war a jàppale, ndax ki bàyyi ñëpp na yow laay sëyal, bëgg na la, am na fu mu la teg. Góor ñi dañu muñal ngir Yàlla gi doon bi nag.
Mais lan moo tax ñu teg leen bët yéen théâtre kat yeeg yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci série yi?
Waaw, dañoo wex dugg, duñu ay sëykat. Ah, wax nga dëgg, da nga fay fekk kenn yow benn théâtre kat bu sëyu.
Ah, daa ngay wax de, samay wax de.
Say wax la nag yow mi. Da ngeen am fit capable lu ñu wax ne yéen gaa yéen koy wax te yéen a koy wax. Samay wax nag na ngeen ko yemale. Ay sëykat lañu, artistes yi fi dàkk sëy, dàkk fi muñ. Barke yonent bi, sëy rek la ñuy def. Ku ñu takk ñu sëy, ku pare nag ku takk ñu ànd ak ñun ci métier bi, épaulé ñu, jàppale ñu ñu sëy, ku ko mënul nga tam toog.
Mais Vito, est-ce que du li ñuy laaj ñoo moo bari? Parce que artistes yi, gars yi dañ leen ragal seen financièrement pare woo leen, te aussi tamit gars yi nee nañ yéen tamit de milieu bi ngeen nekk nii ak yooyu noonu, li ngeen di gis mooy fees seen bët ba mënoo leen a toog seen kër yi sëy.
Mais ñun lan la ñuy gis su fees suñu bët? Ñun gisuñu dara. Ndax su baarikaala non succès, man loolu lay, loolu dama ko contre. Gis nga succès da nga koy attan, tàmm ko, mën ko yenu, téye ko. Fii kenn xamul, kenn mënul, Yàlla rek a fi nekk. Mais du problème mu succès. Gars yi ñoo pareetu pour nekk ak jigéen. Ñoom ñooy gis artiste xemmem la, seen xel nekk ci yow, ñu ñëw pour nekk ak yow quelque temps. Ñenn ñi nag xam nga lu ñu def, diw de xool naa sama diggante ak moom, sëriñ bi nee na daf su ma ko takkee damay am nangam, damay yokk, xaaral ma takk ko ñam daw ñu da lañ fi nekkee.
Xanaa da ngaa mos a am cas bu mel noonu?
Man mi, man mu capable mu féroce mi, ay bu ma ci amee cas dëbb réew mi ba mu mokk, wax ko fii directement. Man góor du ma sonal. Man góor
li ngay wax nii même boo ko dund gis nga ko dund.
Barki Serigne Saliou, góor sonalu ma, tardé lu ma, man faale ma benn góor. Man xam la laa xam, liggéey tëral sama nday jee, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Te namu ma dara du dul Serigne Saliou mi ma àndal.
Góor mënut a ñàkk ci yow de.
Fa barki yonent bi faale ma góor, namu ma góor. Dañ lay tardé rek, dañ lay tëg bët, dañ lay takk ba pare, liñ la war a defal duñ la ko defal, liñ la war a may duñ la ko may. Yow ñu ngi xool yow la ngay fayeeku naan yaa leen ëppale, nga yor sa nday, yor say rek, am yenn yoo xam te ne yaa ko war a def. Ñoom buñ la dolli koy nañ la bàyyi ak la nga yor. Pour kaaw góor ñi, artistes yi ñoo fi dàkk sëy, ku ñu takk ñu sëy, ku ñu takkul nag duñ dem na la kaay ma takk la. Waaw kay.
Mais lan ngay wax Fanta moom mii soog a dugg ci néegu sëy, te xam nga sénégalais yi wax ji bëri na, lan nga koy conseillé moom Fanta?
Waaw, wax ji ñun lu mu bari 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 mis nañ ko. Fanta ndayam daa sëy, macha Allah, nekk sëykat, muy doomu sëykat. Kon Fanta day sëy ba dee, barki Serigne Touba. Te ku baax la, ku rafet xol la, ku mën a muñ la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu sokkoor ak jëkkëram ne asamaan ak suuf, ñi amul jëkkër topp ci ñi bëgg.
Nga xaar nag Amina.
Ah, bu kenn yóbbu samay wax, fii laa yem noonu ngeen.
Jëlal rek sa waay. Jëlal.
Photographie, vous avez 8 minutes, taj taj mu gaaw.
Jëlal, ñëwal fii.
Xoolal photographie. Photographie.
Jàmbaar, doo wàcce téléphone bi jàmbaar. C'est bon, ah.
Tegal ñu loxo bi nii rek, tegal ma loxo bi nii. Yaa sa loxo bi tuuti. Tegal ma bouquet bi, tegal bouquet bi noonu. Voilà. Jox ñu nii, def ma nii ñaari aaw, indil ma ko, jox ma ko fii. Jox ma ko nii, ñaar nii nii. Na ñëw si man ma xool.
Ndax la seere tuuti. Ok.
S'il te plaît, doo ma teel col bi nii rek, teel ma col bi. Sigil nag, voilà. Tey ko nii, tey ko nii, na gën a jege, na gën a jege, nii rek. Nii léegi da ngay kepp nii. Tourné loxo bi, tourné loxo bi. Voilà, kepp ko noonu. Léegi wëlbati loxo bi, lii laa bëgg gis sa pompe bi. Voilà, ma xool. Tegal ma. Tegal ma benn loxo bi si bopp, tegal ma benn loxo bi si bopp bi. Génne loxo bi. Voilà. Voilà, tegal ma ñaar loxo yi. Mais booy dafa wéeru ba mu.
Affaire bi foo ñu kiiwul ma jege naa ko. Jëlal jege naa ko.
Voilà, noonu baax na. Voilà, waaw, tegal ma noonu, téye ma noonu, téye ma noonu, foofu nga baax na. Voilà, loolu baax na.
5 minutes photo, 5 minutes photo.
Tega bopp, tega bopp.
Bu bougé de.
5 minutes photo.
Tegal ma loxo nii si bopp bi. Tegal ma bopp loxo bi, voilà. Aha. Xoolal fële, xoolal fële. Xool ma fii. Defal ma si jóg si kaw, loxo bële rek, loxo bële bële. Voilà. Aha. Tafal ma, téye ma nii ñaari loxo, téye ma ko ñaari loxo. Nii ñaari loxo.
2 minutes, 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. Yow vidéo ba léegi. Ah, toogal, taal dégg nga. Doo taal si lumière yëpp ñu ko wala ah nii nga bëggee. Waaw, ko dañuy génn.
Voilà, laal si suuf noonu rek. Teel noonu, waaw, xool noonu si suuf, voilà. Aha.
Lamb bi Vidéographie.
Indi ko sa bopp bi, indi ko sa bopp bi.
Mënoo leen ne may kay génn loo leen kay.
Voilà. Yóbbuwaat ko si kanam bi tuuti.
Vidéographie taaluñ ko de.
Souris.
Kan moo ko taal? Seen équipe ñoo ko taal.
Wàcce waat ko, voilà, teg ko foofu, teg ko foofu.
Waaw, yow dàqal ñi rek
Allez, c'est bon, c'est bon. C'est bon, yow ñëwal vite fait, taal sa lumière bi. Ñëwal. Ñëwal vite fait, yow photographe C'est bon, gaawal, eh, saa day gaaw nag.
Eh, yow defaral sa liggéey gaaw.
Saa may leen ko am.
Jaar xool ma.
Vidéo 3 minutes, vidéo 3 minutes maximum. Non, doy na, doy na, photographe arrêté na ñuy
Bague bi, voilà, ok.
Mënoo croiser tànk bi, xoolal, croiser tànk bi, voilà. Xaw ko yëkkati tuuti. Yëkkati ko tuuti, voilà.
Vidéo rek mu jeex, vidéo mu jeex. Après ñi ñee mën a dugg.
Xoolal fii. Babacar, doo pousse sa tànk noonu.
Xool ma ni jaar.
Xoolal fii ma xool. Benn rek xoolal. Jaar. Jaar fii.
Xoolal jaar, xool ma.
Sa waay, sa waay, sa waay, doo pousse noonu ah. Aja, xoolal fii.
Jaari, xool ma jaari. Jaari.
6 minutes. 7 minutes. Xool ma fii, xool ma.
Yow rek lay xaar, yow rek lay xaar.
Doo ma tegal nii ñaari loxo. Voilà.
Xool ma ni.
Da gën a jege nii, da gën a jege tuuti. Jegelante ko nii. Voilà.
Léegi c'est bon, c'est bon.
Billaay takk gi, takk gi, takk gi, takk gi.